Dañuy dem ci seen rubrique Un jour au Sénégal, un jour dans le monde. Voilà, ñu ngi leen di jéggalu. Un jour au Sénégal, un jour dans le monde ay yembagul, du ñàkk dinañu si dellu si waat. Chérif, dañuy ñëw dem ci xibaar yi léegi léegi, tàmbale ko ak mbirum Babacar Diagne, mais dañuy dem ci jingle bi laata ñu dellu si ci plateau bi. Voilà, Chérif, Babacar Diagne mi nga xam ne moom moo faatu ci làmb ji, bi yëf yi jeexee démb, jébbal nañu ko boromam.
Waaw, démb lañ ko jébal borom bi timis di waaju jot fële ca Pikine. Autopsie bi nag, yéenekaay bi di L'Observateur ñëw na ci kon muy jafe-jafe yi nga xamante ne rek kon moom am na ci yaram bi ba mu mujj ca ñàkk bakkanam. Jaaw doon ci ñëwaat ak dogal bi ministère de l'Intérieur jaarale ko ci police nationale ne kon ñoom daal kaaraange gi moom ci làmb ji dakkandee nañu ko ba nouvel ordre, maanaam ba jëmmi jamono, ndax rek ñii di CNG beek organisation de combat yi li nga xamante ni moom moo leen waroon defuñ ko. Loolu tax na sax démb ca ngoon ay responsable muy ay député ki Pikine mouvement yi doon ci def benn conférence de presse. Babacar Ndiaye Pastef jiite leen. Li ñu ñaawlu rek moom mooy fitna gi bu combat amee ak ni ko askanu Pikine di dundee. Bu mos mooy Babacar Diagne moomu am na 17 yoo xamante ne nañ ban inauguré arène nationale ba léegi ñàkk nañ seen bakkan ci boobee diwaan. Thierno Alassane Sall moom mujj naa déposé proposition de loi ngir rek ñu jëlee fii amnistie bi nga xamante ni moo fi amoon ci atum 2021 jàpp 2024 foofee ci Sénégal. Ñu daal di ñëwaat également ci li nga xamante ni gis nañ ko fii te muy grève bi médecins yi daal di koy tàmbali boobu ba léegi. Bokk na ci rek démb ak tey ñu moo door boo xamante ni kon dañuy grève. Loolu nag suivre nañu ko daanaka ci barabu fajukaay yi fii ci Sénégal. Ministère de la santé moom ñi ngi rek rëccu grève bi fi mu daal toll, nee nañ buñ sañoon duñ ca yegg. Dégg ngeen kon kin dénk cellule communication bi di docteur Amadou Sow Diaw. Dinañ ñëwaat également ci procès ba amoon ca Ziguinchor muy délibéré ba ñu ngi koy xaar 28 ci weeru février. Ahmed Ndiaye moo demoon fële ci Aslem Nema di liggéeyee kon ci Ecotra, doon menacé njabootu premier ministre Ousmane Sonko.
Voilà, jërëjëf Chérif Dia. Léegi léegi dañuy dem ci xibaar yi ci bitim réew. Xibaar yi ci bitim réew dañ koy tàmbale ca Angola ak visite président bu RDC Félix Tshisekedi.
Félix Tshisekedi démb kon la xëy dem fële kon ca Luanda, moom mooy capitale ba, daje fa ak naataangoom di Joao Lourenço, moom mi nga xamante sax moom mooy président en exercice bu Union africaine. Ñuy waxtaan nag fitna ga nga xamante ni am na ca boobee diwaan, ndax rebelle M23 yi ban nangoo dëkk bee kon di Kivu, dem nañ sax ba jël Bukavu. Mu mel ni kon ña ngay avancé. Ñoom nag Rwanda nee nañ moom moo leen jàppale, ndax waa AFC ñoo lënkaloo ak M23 ngir def naka sudul noonu. Loolu tax na sax moom Tshisekedi barki dem mu daal di gedd ndaje mi nga xamante ni moo amoon fële ca Addis Abeba, ñu fa doon waxtaan lu ni mel, rawatina kuréel gi naan conseil paix sécurité ci wàllu woowu. Dañ fay des ba léegi. Rwanda moom nee nañ dakkandi nañ lépp loo xamante jëm na ci programme dimbalante seen diggante ak waa Belgique, muy décision boo xamante ni ma nga am ci contexte boo xamante daal fitna gaa ngay am, ndax ni leen ko waxee Bukavu rebelle yi teg nañ ko loxo te dañ cee joxoon Rwanda ne ñoom ñoo leen jàppale. Député yi nga xamante sax ñoo nekk ca Belgique ak yu ni mel ñu ci bëri daal diplomatie ñoom it dañuy évoquer rek ay possibilité kon mettre terme yooyu programme coopération. Ñu wax it ca Arabie Saoudite, ndax kilifa yi nga xamante ñoom leen dénk wàllu affaires étrangères, diplomatie de manière générale bu Russie di Sergei Lavrov ak naataangoom bu Amérique di Marco Rubio, ña ngi fay waxtaanee rek nee say def ba fitna ga am ca Ukraine, muy guerre boo xamante ni 3 at ak nii daanaka, ndax 2022 la fa tàmbale woon. Waaw, loole mën a dakk. Ca jamono jooju tamit ñu dem ca Proche-Orient ak Hamas. Ñoom daal annoncé nañ ni 22 ci weeru février bi dinañ libéré ay otages yun jàppoon ca fitna ga dox seen diggante ak waa Israël. Am na ci ñuy dund, am na ñoo xamante tamit dundoon jaawoo.
Jërëjëf Chérif Dia. Léegi xibaar yi dinañ ci dellu si waat ci deuxième partie bi lay doon su 8 heures jotee. Léegi léegi dañuy ñëw dem ci météo.